Coowal Ndingler moom, foog naa ne Sénégal gépp jot nañ ci, daanaka sax àdduna jot na ci, ak réseaux sociaux yi dafa gën a amplifié. Ba tax semaine yële ci ginnaaw, su ma naataangoo ab ministre Abdou Karim Fofana duggoon ci pour dox tànku jàmm diggante population wu Ndingler ak le promoteur Sedima Babacar Ngom, nga xam ne moo ko jiite. Ñu waxtaan ci, xool naka la ñuy mën a trouver solution. Waxtaan bi yàgg na ba wax dëgg Yàlla mu demoon ba nekk ci yoon boo xam ne bii war nañ ci mën a juboo. Man ci sama jëmmi bopp, li mu daan def yëpp nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci doon waxtaan. Ma jël le relais une semaine ci ginnaaw, maanaam talaata bi passé, ma ànd ak moom, ñu dal di dem ci terrain bi nga xam ne bii fa la coow li am, xool ko, apprécier ko, natt ko. Ensuite ñu jógee fa dem ca village ba Ndingler, def ñoom ak ñoom réunion talaata bi passé. Bi ñu fa jógee samedi bi, ma dellu également ci terrain bi, ànd ak population yi, waa Ndingler, chef de village bi ak yeneen kilifa ak responsable yi nga xam ne yi ci dëkk ba lan ne, ak même ay facilitateurs, pour ñu waxtaan. La ñu doon def samedi mooy jéem a xool ak ñoom naka la ñuy nattee li nga xam ne lii moom la kenn ku nekk ci ñoom daal di occupé. Loolu moo waraloon bi ñu fay dem, ñu yóbbu fa géomètre. Bi ñu demee, natt nañ tool yi déjà. Natt wu jotaguñu natt tool yëpp, parce que tool yi ñëpp nekkuñ fa woon. Kenn ku ci nekk yaa ñu indiqué sa tool, ñu natt ko, parce que bi ñu leen laajee ci biir waxtaan, ñu bari xamuñu woon seen tool yaatuwaay bi nu mu toll. Donc ñu def ko parce que tamit solution bi, dans tous les cas, bu ñu koy trouver, il faut ñu trouver ko fekk ñu xam tool yi nu mu toll. Donc ñu jël, natt nañ 11 tool ci ña fa nekkoon, mu nekk 10 hectare ak 6, mu desaat nag 29 tool yoo xam ne war nañ koo natt. Donc tool yooyu lañ ci jubloon mooy buñ ko nattee ba pare, ñu xool fu ñuy naka la ñuy bayee, parce que ba ci période boobu dafa am foo xam ne fii promoteur bi proposé woon na nañ fa nangu. Léegi bi nga xam ne bii wax nañu leen loolu, ñoom aussi ca gannaaw go ñu waxtaan, d'accorduñ ci boobu proposition bi. Ma ci jotee, wax dëgg Yàlla, ci lañ continuer di waxtaan ak promoteur bi di Babacar Ngom bu Sedima, waxtaan ak moom ci solution bi, ne ko gannaaw nawet bi ñëw na, mëntuñ di continuer, parce que ñii nawet bi maîtriser moom moomuñu ko, maîtriser wuñ kan la ñuy taw, te chaque jour bu tawee ñoom bu ñu jiwul dañuy tardé. Donc ni ñu mën a jël comme décision mooy néga ni moom na arrêté liggéey bi muy def foofu ci tool yi, mu bàyyi baykat yi ñu dellu ca tool yéen daan bay ci at mi. Comme ça bu fekkee dem nañ ci tool yi, ñun danañ continuer natt bi ñuy def. Comme ni ma ko waxee woon ca njëlbeen te wax ko également samedi, mooy waxtaan bi ñuy am dañ koy continuer ci 4 weer yi, pour que bu Yàlla defee peut-être fii ak nawet bi jeex, danañ mën a am solution boo xam ne bii maanaam dootu doon solution bi négandu ko, day nekk solution définitive, pour que ñu xool kenn ku ci nekk bu ñu génnee ci nawet bi fan nga mën a jëm. Loolu moo waraloon nag. Donc wax dëgg Yàlla, bi loolu amee, ñu waxtaan ci ak Babacar, mu nangu ko, waxtaan ci également ak village bi, ne leen nag ku ci am looy ji, bu neex Yàlla bu subaa mën nga ànd ak sa njaboot nga dem ji sa tool. Kenn ku nekk ci ñoom xam na fa mu tàmbali woon, xam na fu toolam yem. Am nañ yaakaar ne bu ñu ko defee déjà, au moins pour nawet bi, pour paysans yi, baykat yi mën nañu sauver seen nawet, également jàmm dikk ci foofu ci gox boobu la. Waaw, waxtaan bi dina continuer, parce que bu doon suñu sago, lu buñ ci jógee, comme ni ma leen ko waxee, ci 4 weer yi ñu am solution boo xam ne bii say nekk solution définitive. Kenn dootu fi nekk di wax ay suufal Ndingler, coowal Ndingler am Babacar jàppal Sedima. Donc loolu yaakaar naa ne loolu daal moom mooy suñu yéenee, te am nañ yaakaar ne kenn ku nekk ci ñoom nekk na ci disposition yooyu.